Mami Kanouté, dama bëgg nga nuyoog ñu nag way ma bégal ci Aïssatou Paye Fall, Miss Culture bu TFM. On est très content de amaat la ci plateau bi.
Asaya, asaya mandi, amandile woyo kawusoro tununa.
Waaw, tey de Yeewu Leen en direct la ca Bamako.
Asaya, asaya mandi, amandile woyo kawubana tununa.
Yenn saa yi nga nekk ak nit bëgg ko lool mu dem, looloo dal ki muy way, dafa teel a dem, moom lay jooy.
Ni sigira.
Ni sigi laa lan?
Nte dun bɛ kasi la.
Ak lan?
Ni kala. Nte dun bɛ kasi la.
Wallaay ni da ngay jooy.
Ni kala fa nte dun bɛ kasi la. Ni ɲɛmiri dunia sayaleba nte dun bɛ kasi la.
Ndeysaan, cey kaw cey dee.
Ni sigira nte dun bɛ kasi la. Ni kala nte dun bɛ kasi la. Ni ɲɛmiri dunia sayaleba nte dun bɛ kasi la. Kuna de kawu, bana de kawu, londa de ah kawu bana tununa. Maguda de kawu, kita de kawu, Segu de woyo kawu zoro tununa.
Waaw.
Pape Cheikh sayale ye mɔgɔlu bana dunuya so.
Waaw.
Pape Cheikh jiit bëgg Yàlla moo koy teg ci jaamam.
Li ma dal ci yow Kanouté.
Pape ku la bëgg bëgg ko, ku la bañ dala noppal. Yaa bëgg Mami Kanouté le Pape Cheikh. Billahi wallahi way la war na ma.
Waaw.
Saya yàlla saya mi matu Mamadu ye wotatu la jomene. Kabu bana tununa cuuji tununa le kɛlɛba ko tuuti de tununa aja ko tuuti tununa mbolo jigi ba ko tuuti cuuji ka tuuti le tununa saya mi matu Mamadu ye watatu la jɔn ye kali kali mawuti wali kayanta duniya saya yɛrɛ ye sala lolo. Ni ka ŋana lu banna
Waaw.
Sunjulu Sisoko de tununa Mamay Kanute de tununa bana sara bɛ min tambani sɔrɔle wolu ye ŋana le di sobakase le wolu tile banna wolu tile banna duna sɔ saya le ye mɔgɔlu banna jɔmi laban la saya le ye mɔgɔlu banna jɔmi laban la.
Bravo. Et c'est dommage que vous n'avez pas peut-être yéen ñi amul chance su déglu woy bi original bi ci album bi. Elle l'a fait ak daf ko def ak DJ Awadi, di ci rendre hommage Kaw mi Sénégal yëpp xamoon, c'était un grand artiste. Mami, kontaan nañu ci sa teewaay tey ci Yeewu Leen bi. Yaram yëpp daw na. Sama géer gi Adja Diallo ma nga ca kaw di réaliser, neen def na ci 10,000. Waaw, tekkiwul dara sax waaye Yàlla baax na.
Jërëjëf.
Ma ñëgal ko rek, promesse de don la nga te téléthon.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi lay nuyu mami.
Maa ngi nuyu plateau bu rafet bi yëpp, di leen nuyu. Di nuyu tamit suñu borom togg bu baax bi, di nuyu waa Sénégal ñëpp.
Di jaale tamit waa kër Jigi Ba Sissoko, sama njëkk ju baax ji, rakk ji gaañu fan yi rek ngeen koy wax tout le temps ci tës bi te ñu jam ko fële këram Kër Massar.
Dëgg la.
Di leen jaale ñoom tamit bu baax a baax a baax a baax waa kër gi ñëpp.
Ndeysaan.
Di nuyu nag waa Sénégal ñëpp, di nuyu waa Belgique, France ak fii waa Dakar ñëpp, di leen nuyu ñëpp, di leen wax nag ñu yeew ci jàmm, yennu ci jàmm, nekk ci jàmm, féexal ko yi.
Waaw. Féexal xol yi. Dafa am présence ci scène internationale bi. Keroog maa ngi koy expliquer ce premier album, Vent de l'Est, Wind East of the Wind, Vent de l'Est, comment on dit en anglais? In the wind east, wind east of the east, quelque chose comme ça, noonu la ñu ko tuddee. C'est un album qui est sorti en Angleterre. Ñu tegaat ci quelques années mu génne beneen album, mooy woy bi ñu déglu léegi nii ci extrait album boobu la nekk, tuddee ko Musolu. D'ailleurs titre de lancement bi moom nga def ak Baba Maal. Et puis il y a pas longtemps nga génne un troisième album. Bërki démb yaa ngi nekkoon ci France Inter, tubaab bi di la profité.
Waaw
Xam nga ñoom nag, comme j'avais dit, tubaab yi dañ ñoo teg bët. Présence boobu nga am ci scène internationale bi, liggéey bu rafet boobu nga nekkee, naka la demee? Ndax mën ngañ ci wax tuuti? Sénégal dëgg la, sa dëkk la, waaye li ngay nekk bitim réew mooy ëpp, Mamy Kanouté.
Waaw Pape, ba tey di ko sant yàlla rek. Waa ñoo ngi ci liggéey ju metti tamit tuuti, waaye sant ko yàlla ndaxte waa
Waaw, ci kora bu ñu accompagner rek ànd ak wax ji.
dëgg la, dëgg, waaw, ak mun a kaañoo.
Waaw, xanaa moom géeru soose la.
Sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay,
Bokk leen dara kay, kii kay du géwél,
ke mooy taaw Suraxata.
kii kay boog du taawam, kii xam naa rek ngeen ko for doon rek fiwee nii.
Waaw Pape, ñu ngi ci liggéey bi, ñoo ngi ci kawam. Waa actuellement ñu ngi préparé wu nii ci ay tournée yi mois de mai bi ak mois d'août bi aussi.
Ah, xalaas.
En même temps, comme ni ma la ko waxee, mois de mai bi ñoo ngi ci préparé pour France Inter aussi, en même temps ak spectacle yi foofu ba le 13 mois de mai incha allah.
Bala 13.
Tamit préparation au niveau de Canada bi, ñoo ngi préparé pour Toronto ak kii Québec ak kii Montréal aussi, du le 12 au 28 mois d'août incha allah.
Montréal.
Après maa ngi préparé aussi États-Unis incha allah ci septembre bi aussi.
D'accord. Ah ben c'est cool ça. Lan la lay def date yi nga xamante ni bëri nga ko feneen et pourtant amuloo ko fii Sénégal, date yooyu?
Ah, sante ko yàlla rek Pape, ndax man dama ne dans ma vie je suis pas pressée, ba tey pressé wu ma. Sama waar yi bés bu ma soxlaa rek maa ngi fii, ndaxte balaa maa laax jaay man damay laax ma lekk sama réew, ndax aw ma lu dul sama Sénégal, fii laa juddoo, fii laa yaroo.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon sama teraanga nag bu ko yàlla yóbbee fële, su ma sañoon fii laa koy njëkkee mu ñor xomm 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 xomm.
Qu'est-ce que fii nga koy exploiter? Dëgg la.
Mais nit fii munoo wax yaay kan, mais ñoom comme yow li nga may def rek, keneen ak keneen bu ma ci soxlaa rek dinaa leen wuy si.
Waay. Loolu xaw ma lan ngeen ci xalaat. Am na ay sénégalais yoo xamante ni ñoom feneen lu ñu gën a am présence que fii Sénégal.
Loolu dafa bëri.
Suñu ñàkk xam la wala lan moo demee noonu?
Dafa bëri parce que ci ay musiciens sénégalais yoo xam ne à l'international dañuy exploser comme ni nga koy waxee tout le temps, alors que fii Sénégal moom mi ngi koy wax ne ñu ci bëri duñu xam, te moom du mën a toog naan man la diw, man la diw.
Oui. Dëgg la, dëgg la.
Boo koy def à un moment donné, c'est limite ridicule, parce que xaw ma ba xam est-ce que du ñun xumb xumb bi rek la ñuy wër ci musique au lieu ñuy déglu voix bi nit ki am ak talent bi nit ki am.
Moo ñuy gënal, waaw, mbalax bi surtout.
Je sais pas, xaw ma lan mooy explication bi, mais voilà.
C'est le style de musique en fait qui n'est pas
Justement.
Oui.
populaire ici. Style de musique bi la, parce que fii on voit que mbalax bi
Voilà.
Moo gën a populaire.
ak même rap bi sax, soo ko deful rythmé du am,
Dafa des.
Du dem, du dem.
voilà, du dem.
Il faut mu am rythme nit ki mun yëngatu.
Mais voilà, il faut que mu am rythme, voilà, parce que apparemment le peuple ñoom la, enfin loolu la ñu kii. Là on voit monter acoustique et bientôt inchallah xam naa tamit style bi dina ñëw, mais comme on dit, nul n'est prophète chez soi.
Ouais, Aïssatou.
Non, en fait, je la rejoins. En fait, Sénégal lu ñu bëgg mooy lu ñu doon waxtaan sànq, lépp lu xumb rëm tëmbitam rëm tëmbitam, et puis voilà.
Cinq si suba.
Et je trouve que ce qu'elle fait moom ak Sidiki, genre Salif Keita, tu vois, voilà, ñoom ñëpp, c'est formidable ce qu'ils font.
Tafa Diarra bi qu'on a invité hier.
Voilà, mami, doo ñu woyalaat.
Moom booy ñëw fii na lay fay.
Alfie, est-ce que mën nga génn studio bi yow?
Non, les musiques noble la.
Na lay fay de.
Dafa neex, musique noble la en fait, loolu la
Ah oui, c'est vrai que musique noble la de.
Waaw, mais pas morceau bi may ñëw wayaat nii,
nit ñi comprendre. Dafa neex ngay toog ñu lay way.
Waaw.
dama koy way pour xale yi ñu bàyyi xale yi ñu jàng. Tout le temps dama yàgg nekk di xalaat loolu, ndaxte man dama bàyyi jàng, ah fekk maa ngi CM2.
CM2 nga bàyyee.
CM2 laa bàyyee jàng
Classe gor yi.
Waaw.
ndax way bee ma dama ëppal importance de trop. Mais dama rëccu lu bëri aussi, mais rien n'est pas trop tard, ba suba damay bëgg a dem jàngi waat.
Parce que tey ji dem nga ba am présence internationale bi, yu bëri buñ la ko defalul doo ko mën.
Waa yenn yi aussi xam nga, merci, jàng am solo.
Moo tax jàng dafa am solo.
Ma bëgg nag yaay yépp nañu bàyyi xale ñu dem jàng, te xam ne jàng mooy ëllëg.
Waaw. Te njàng mi ñu jàpp ci surtout.
Billaay wallaay, ndaxte plateau bi ñu fi toog ñu ne jàng moo leen fi toogloo, jàng moo leen fi toogloo.
Waaw, sama ndaanaan yi la wala cat yooyu kanam. Yamuñu rek ci mise en beauté de dañoo ndaanaane.
Voilà, kon nag ñu jëm ci barke Baawo.
Ñoom ñëpp am nañu tëfal.
Ah, gis nga loolu.
Ñoom ñëpp am nañu diplôme yu mag yi. Waaw.
Te man nag am naa ci diplôme mooy micro bi ak baaw.
Ayca, ñu dégluwaat la. Yaa ngi en direct, da nga fàtte loolu.
Nani fa bɛɛ ka wuli an ka dennu bila kalan na. Nani fa bɛɛ ka wuli an ka dennu bila kalan na. Munnu bɛ dibi rɔ, kalanbaliya bɛ dibi rɔ. Munnu bɛ dibi rɔ, école taga baliya bɛ dibi rɔ. Munnu bɛ dibi rɔ, kalanbaliya bɛ dibi rɔ. Mun bɛ na dibi rɔ, école taga baliya bɛ dibi rɔ. Nani fa bɛɛ k'i jija ka dennu bila kalan na. Nani falo an ka denni bila kalan na. Kalanbaliya man ɲɛ, kalanbaliya ye dibiro digi dɔlɔntama. Dibi kalanbaliya dibi man ɲi, waya dibi dibi lɛ. Mami bawo siranna dibi ɲa, kalanbaliya dibi ɲa la. Seni muso diri ni mɔgɔkɔrɔbalu an k'an cɛsiri ka lɔ k'an jɔ ka baara kɛ, baara de bɛ mɔgɔ munafa. Pape Cheikh, baarabaliya man ɲi dɛ. Aa, lekɔli mana yɛlɛ ko n'a yɛlɛla, hali denmisɛnninw ladon lekɔli la, duna baaradiya. Oh, lekɔli mana yɛlɛ ko n'a yɛlɛla, alu denmisɛnninw ladon lekɔli la, duna baaradiya.
Waaw, gundoo sax yaa ko daa way.
Jàngal leen, jàngal leen xale yi, Pape, jàngal leen, jàngal leen xale yi, waaw, jàngal leen, jàngal leen xale yi,
Kale. Ndeysaan.
jàngal leen ko. Merci.
Bravo. Et puis message bi dafa am solo, jàng xale yi ñu jàng dafa am solo. Ah, di nga ci gis sax ku dugal doomam école te du ci jàpp après. Te njàng moom dafa am mesure d'accompagnement. Fu xale yi wàccee rek, ñun mag ñi bu ñu bëggee waxtaan dañ leen di dàq dem leen fowi, te yooyu yëpp baaxatul.
Daf leen fooy.
Xale da nga koy suivre ci bu jógee école, répétiteur ak yooyu yëpp dafa jar a wut. Boo ko amul nga yóbbu leen yi ñu doon jàng, nu mu tudd, cours du soir xaw ma.
Cours de vacances. Cours
Cours du soir.
Waaw, yooyu yëpp dafa am solo pour que xale yi di jàng, pour mu mën leen a jëriñ.
de vacances, cours du soir, yooyu yëpp am.
Comme quoi ay thèmes yu am solo ngay développer ci sa ay woy. Naka ngay liggéeyee woy yi souvent boo dee defar album, Mamy Kanouté?
Waaw Pape, man li may woy boo xoolee lu ci ëpp dund naa ko, lu ci ëpp dama koy gis, parce que nit ki lépp looy woy na doon li nga xam ak li nga sentir ak li nga xam ne day yee nit ak li nga xam ne ku la déglu sax Wallaahi bu tëddee dina nelaw. Ndaxte way tamit du way na neex naa baat, mun naa way fu ma neex yóbbu sama voix, non, mais aussi il faut mu am tête.
Luy jëriñ.
Lu njëriñ doomi aadama.
Waaw, contenu daf ci am solo.
Ndaxte Loolu moo ñu loolu la ñu yàlla, message boobu la ñu yàlla jox, kon foog ñu dox mission boobu.
Lan moo la may possibilité boobu yàgg liggéey ak tubaab yi ak maison de production yi mag yi nga xam ne dañu liggéey noonu ci Mali Foro, moo la may loolu wala?
Waaw, loolu tam mi ngi ci.
Loo jàng rek la ci ànd ak Baaba Maal?
Waaw, pa moom tam lu ci ëpp expérience yi ëpp yàlla moom a tax ma xam ko.
Waaw.
Dëgg la, damaa juddoo kër gu mag, yaroo kër gu mag, sama kër maam, kër Banaya, xam nga foofu.
Te ñoom dañoo mën a way.
Padois ñoom.
Déggoo léegi may tànnaas Gundo.
ñoom Babou Laye Foofu. Voilà, ñu def ci man lu bëri nag, mais su ma génnee en monde, yàlla ak moom a tax xamal ma lu bëri, ndaxte téye micro tamit sax da nga koy jàng, jafe na.
Façon la de.
Mais facilité boobu su ma ko gisee ba am yenn yu ma mën a gis ci kaw chaîne def ko, grâce à Baaba Maal la.
Alfit sànq balaa bi ma nee yow da ngay ñëw, dafa ne ak bëri feeling regaju yeeg yooyu noonu, ay mbir la yooyu répété wala?
Pape, loolu barke baaw dama ko tey, ñëpp a ma koy xasee, dama ko tey dégg ko sama benn nijaay dama yow.
Non, du xas loolu defe naa du xas, wala da nga ciy dégg ay mami dafa ëppal li muy def nii dafa ëpp.
Te wallaahi musique moom mooy dugg benn moment doo mën a xamante lu may def.
Waaw.
Spectacle Baaba Maal am na musique nu mu may duggee sax damay fecc lépp ba nga yaakaar ne maa
Te doo ko tey.
Notre musique moo mel noonu, Pape. Franchement ma bëggoon nag tamit gërëm tamit bu baax a baax a baax, du ma ko damm, du ma ci taay.
Waaw.
Di gërëm sama jëkkër ju baax.
Waaw.
Waaw.
Ndaxte
Moom jëkkëram lay waatee sax, da nga war a yedd ñi nag ñuy waatee seen jëkkër yi. Bëgg naa di dégg ay barki Ricardo, ay barki Jibi, ay barki Moussa Diouf, ay barki Moussa Lo.
Man moom laay waatee. Man moom laay waatee.
Bëgg naa ay Satou Pay Fall di waatee ay barki Baye Cheikh, yooyu dama koy bëgg. Yow baawo ngay waatee.
Waaw Pape, dama koy waatee ndaxte sëy alalu yàlla la.
Waaw.
Comme paay ni man Pape, tout le temps damay déglu waaraate te damay jàng alxuraan tout le temps. Sama jàng sorewul, mais damay gis sama yaay nu ñuy sëyee, bëgg naa di sëyee noonu, ndax sëy du làmmiñ, du mbubb bu ñuy sol. Man dama bëgg a jëf ko te nga xam ko te mu doon sa diggante ak sa borom. Bëgg ma sëy ngistal, man sëy te yàlla tax laa bëgg, te maa ngi ko loolu laa ko bëgg a sëyal, te di ñaan nag Sénégal ñëpp, tarixa diine yëpp, ñu ñaanal ma sama diggante ak sama jëkkër, yàlla ba ci seytaane xet.
Amiin.
Sulante di ko sant nag, di ko gërëm, di gërëm tamit magam bu góor ak frère am Alaaji ak ñoom Sadio ak sama wujju peccor gay nekk Belgique ak sama grande sœur yu nekk ci biir kër gi. Di leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu tamit nag Acca, di ko nuyu bu baax waa Belgique. Di nuyu tamit kii Mbay Way Acca xam nga ko te bëgg naa nga xamanteeg moom bu baax la.
Acca bu baax mi.
Waaw, bëgg naa nga xam tamit waa Belgique bu baax a baax a baax a baax a baax.
May jox numéro yi rek après bu ma wàccee woote yooyu yëpp
Te dañ maa sagal Belgique, sigil ma Belgique. Barki baaw soxo namu ma dara Belgique ba ma ñibbisee tamit. Te di sant tamit toujours waa France, di sant sama yaay ak sama papa, di sant nag doomi aadama yëpp, ku ma limee damay juum.
Bilaay boo limee juum.
Damay juum.
Di nga ñu woyalaat balaa ngay dem. Loolu am na solo, mais dama bëgg a joxe lii ñëw ca kanam. Waaw, pareeguñu. Li ngeen di gis ci biti nii ay lawbe la, damaa dajale ay lawbe.